Ak ya toolim bile woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu see.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, nuyu bokki jullit yëpp, di leen sant, di sant jagleel taalibe yi ak cant yi ma leen sant te ñu ko ñoo ko bëgg woon. Ñu tàmbali ko ci njàng mi waroon ak Alxuraan mi nga xam ne Sëñ Tuubaa nu ko digaloon. Moo ne ci lim ci taxaw ci ak néew doole yëgal leen ko, ngeen dimbali ci ndimbal lu baax loo xam ne mel nañ ko bëgg woon lépp. Maa ngi bëgg njëkk jëm ci gone yi yaata ñi ñëw fi, waaye àgg na ci lu bëgg mu àgg fa, àgg fa ci yaatu. Muy tewoo ci jàngale mi, ñaaw ci jàngale yëpp dama dem ba lott ci, ba sàkku ndimbal waaye ma jàngale ak dikk dina ci dimbali si ñëpp ñu ngi fi toog, bàyyi ci am na ñoo xam ne ay jàngoro yoroon sax, bàyyi ko ci suñu bopp bi. Gannaaw tëdduwaay yeeg laal yeeg ak dund bi yëpp, loo ci mos a itte rek yëgal naa leen ko, ngeen def ci def ko ni ko bëggee. Ma leen sant nag bu baax a baax, leen feddali ci topp yoonu murid gi, Sëñ Tuubaa ak fonk ko wormaal ko. Sax naa ne liggéey jumaa ji mooy ci bopp bi, bu ñu ko def dëkku commerce, bu ñu ko def jëfe yi ci àddina. Moo tax ma bëgg banque yi nga xam ne ak maam loo xam ne rek daal mbooloo dañ fay daje ci soxla yu soxla taalibe ñu ko génne ba wees ba sori barab bi. Waaye maa ngi koy fàttali ba sañ naa kenn du fi jaay kër bu dul sa borom taalibe, waaye day dëkk ni yow rek. Waaw, bu nga jaay dafay jaay ma naa bu njëkk a kawe lool, waaye fekk lees fay def bokkul ak li tax borom wax def. Maa bëgg daal ñu wormaal ko bu baax. Lépp lu xew dugg rek, loo xam ne ko doon def ba gis ko bàyyi ko, da ngeen ko fay woote. Ñaan itam màggal gi nga xam ne moo doon digaloon, mooy 18 ci safar, mooy alxames yi bu deesee ba léegi saar boobu la, ba nga ñëpp yëg ko. Soññ ga ma ko daa soññ ci def, fonk ga ma ko fonk na ko war, waaw, kenn fàttiwu ko, waaye soññ ko day suñu wareef. Soo ko def ci digal bisu mbég, li tax mbég moom la tax ma jëriñ, moo tax ma ko sant, xam na ko ci. Nga bisu mbég ak bisu berne, lu waaye man ci berne nga ko def. Berne boo xam ne la ci jiitu togg ay ñam ak yaata ci sa njaboot ak sa gan. Boobu itam jàng Alxuraan ak njàng xasida yi, lépp ñu yokk ko. Nam ko daa kenn fàttiwu ko. Waxtu ba màggal ko fàttali naa ko, fàttali naa ko dama ne woon bis bi soo boobu defal naa ci bi boo xam képp koy sama kooku war nga ma ciy bégee.
Gannaaw ba liggéeyee lu ci waay mën na ko def. Njàng ma Alxuraan ak njàng xasida yi moom ko daa ak bernde yi daa rante sama room waaye ñaar ñaa ngi noonu ko ñaar dende ci di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ngay fonk lañ di gis lu ñu raay ko bëgg fonk. Kon nag ci Tuuba soo yo màggat ci am po wala ay caaxaan wala booy jàng Alxuraan, jàng xasida yi ak bernde yi loolu santaane moom. Loolu bu nam ko defee bu guddi sax, waaye gàmm moom naka jekk ba mu jógee ba ñu xamee ba tey ñu xam bu di ko fonk ak di ko soññe. Kon yooyu yaa ñëw ci bi nga commencé di fonk bu baax. Dëkk bi du am na ñu ci wax loo xam ne wax naa li jege barab bi lépp la dañuy tuddi ko niis ba lu ko fi fii kenn bañ fee def te jaaratu kenn bañ a sanaatu xanaa jar ko rek dëkk ko rek di jaamu Yàlla. Ku am fa kër lu jafe-jafe ji nga xam ne jege ko gën la moo gën a kër jar. Lu gaa daal yi fonk dëkk bi te itam nett naa fi ay kër yoo xam ne ay junni junni ci parcelle la, waaye ba daan àgg léegi ñu di ci dëkk dañuy wax daa bëri. Loolu tegginal du yoon itam. Sama ñi ñu fa doon bokk bàyyi ko wax xam la tax ma xam ne naa ko génne ji la ma ci war a génne la jël ma digg ko joxe. Ni ñu koy defee neexoon te du yoon te wóorul itam. Lu ñuy def ko caa bàyyi rek jàpp naa ñu bañ ko ci bàyyi ku ci fab loo xam ne jox ma ko itam de dañuy yëfu jàmbur nga fab te joxe ko rek laa ci jublu. Ñaan Yàlla dimbali nu ci li ñu borom digaloon nu def ko, li mu ci digoon nu jot ca. Yàlla naa am ci baax Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa. Jàmm gi ak seegun ci waaye ñu fa ñoom mbokk bi Yàlla fàttali su fekkee danga ko digee woon ala seen xaraa wan ala seen maa xuri wan naa man xajaa yu'azzim mawlida wa yu'azzim lépp ci gàmm gi moo ko waxal boppam. Màggal gi moo ko waxal boppam. Mbokk yëpp defee ko positif nag. Maanaam bi ay saraf yi di ko teg ci yoon loolu laay defee. Maa ngi sant bu baax a baax a baax ba ci sant ñëpp def ñu ngeen ko. Waxal naa leen ne kat sama soxla bopp sax kat yéen daayira bi laa koy laaj, yéen laa koy def lool. Wax lu ma liggéeyu sëñ bi, waaye joxe bi daa jëkk laaj loolu moo ci am ba tey. Waaye li may waxoon bay ma am naa lim bu wax ñu bëgg koo jëmee ci defar dëkk bi, lim boobu mi ngi fi nga xam ne waa yor réew mi jaar naa ko ñoom awal nañ ko yor ba bi tàmbalee dafa ses màgg gi sax ma ne ba màggal ba noppi. Kon Ablaye li mu ne joxe itam li bëgg yoo xam ne lu bëgg jëkkee soog a jëm ci waroon defar sama bopp yëpp ay cantam ay sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa. وتكسبي كل مريد عليها خير لباس بالتقى حريا تواب تب على مريدي جماعة ولهم الدار خير نجمعا اكتب لمن أحسن به يا كريم مستعمل به ثوابا لا يليق وصابه وأقضي على إلى وفي خدمتي ورب وتكسبي كل مريد عليها يا بي علي المريدين معها يسرق الحسين والشمل جماعة.
Soññi di bàyyi fi jaamu Yàlla. Liggéey bëgg boobu sañ ci daara waaye ba daara la taallum ak taalim. Ñu fàttaliku loola di ko jëme ci Yàlla ak jege Yàlla. Wasalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di bëgg a waxtaan ak yéen ci xew-xew bi nga xam ne ci la ñu jëm, muy màggal ak Tuuba. Nee na waaye li jiitu loolu nag dafay ak cant yoo xamante ne ni da koy jiital ci taalibe yi, ngir jëpp yitte jum leen mës a jox, gis nañ taxawaay yañ ci taxaw. La ko njëkk mooy lam waxan ci njàngaleem alxuraan mi, ba mu sàkkoo ñu indi gone yi ngir ñu jàngal leen. Tabaarkalla, indi nañ leen ba ñu doy sëkk ci daara yi. Bañ demee ba mbooloo mi bari ba tax jàngalekati alxuraan yi tamit mu yittewoo ko, ba mu ko sàkkoo ci yéen, jàngalekati alxuraan yi ñëw nañ bu baax a baax a baax jàpp ci. Nee na loolu tax xam na liggéey bu màgg la, mi ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Ba nga xamante ne dem na tamit ba nga xamante ne ni njàngale jàng ñuy jàng ak ñi leen di jàngal ñëpp dage nañ fi, waaye dund bi tamit bari, waaye mbooloo mi tax na ñi ko doon def mu diis ci ñoom. Ba mu sàkkoo ci yéen loolu tamit, gis na taxawaay ya ngeen ci def ak na ngeen ko defee ba def ko nam ko bëggee woon. Mi ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Bu loolu jàllee tamit, nee na bëgg na dëkk Sëriñ Tuubaa bi ñu jox ko warmaal ko, warmaal sëriñ bi, warmaal dëkk bi. Ba tax na bëgg na li nga xamante ne nii moo sës ci jumaa ji, ñu bañ koo def barab boo xamante ni day doon barabub sanaaxa wala barabub tijaara, maanaam barabub industrie wala commerce, waaye doon barab boo xamante ni rek dañu fay def jaamu Yàlla, di fi jàng alxuraan ak di fi def lu xeete loolu. Bañ fay def lu mel ni ay banque ak barab yoo xamante ne ni ay mbooloo dañ fay daje di jëm ci loo xamante ne nii jëmut ci loolu. Taalibe yi nga xamante ne tamit ñoo fi dëkkee, sañ nañoo, kenn ku ne sañ ngaay jaay kër sa moroomum taalibe, loolu terewu ko kenn, waaye di ko ñu di ko def barab yoo xamante ne nii ña koy jënd dañ fay def leneen loo xamante ne nii ay commerce lay doon wala ay banque lay doon, loolu gënalu ko, te bëgg na war ma jóge ñu jox ko dëkk bi, jox ko sëriñ bi. Ndax taalibe bépp boo xamante ne nii sa kër jege na jumaa ji, lañ la ca fay njëgga lu mu rëy rëy rëy, jege jumaa jee ko gën a rëy. Kon boog loolu bëgg na taalibe yépp xamandoo ko te jàppale ko ci. Bu loolu jàllee, bisu màggal gi nag, nee na alxamis lay doon, 18 fan ci weeru safar, di doon 8 fan ci weeru mars. Mi ngi leen koy yëgal ni mu leen ko daa yëgalee. Bëgg ñu def ko nam ko nañ ko daa defee. Li ci jiitu mooy jàng alxuraan ak xasida ak bernde, bernde sa njaboot ak bernde say gan. Dañ def ko nag màggal ko te mu bañ a doon am, bañ ko màggal ci am po, bañ ko màggal lan lu dul rek jaamu Yàlla ak jàng alxuraan ak bernde, na ko sëriñ bi waxe woon. Ndax sëriñ bi kat kenn ku nekk xam na ne bis bi nam ko fonke woon, nga xamante ne nii moo ko digle woon ñu di ko def. Waxan na tamit ne ñaari nit fu ñu dende, kii fonk màggal gi, kii bañ koo fonk, ka fonk màggal gi danañ gis lam rawe ka bañ a fonk màggal gi. Mi ngi leen koy fàttaliwaat, di leen fàttali tamit yéen ci daa def yëpp. Kenn ku ne tamit xam ne na mu ko daa waxee. Nee na képp koo xamante ne nii sama mbégte sa mbégte la, bis bii bu ñëwatee nag ma koy màggale. Dëkk bi tamit sëriñ bi bi mu koy sant, jàngale ak jàng rek a taxoon mu sanc ko. Nee na loolee nag kon mi ngi koy fàttali taalibe yëpp, xam ne dëkk bi moom borom looloo tax mu sanc ko, ñu bàyyi xel ci loolu bu baax, fàttali ko di ndigali suñ borom yi ak li nga xamante ne nii moom la santaane ki jaamu Yàlla. Nee na loolu lépp mi ngi koy fàttali taalibe yi. Taalibe yi tamit liggéey bi nga xamante ne nii waxan na leen ko ba tudd ab lim boo xamante ne nii nee na nekkoon na fi mu jëm ci liggéeyu dëkk bi. Nee na ba mu ko defee xam ne ne jëfe ngeen ko bu baax, fekk si ngeen ko ba lim booba dolliku na. Waaye nag ba nga xamante ne nii waxtaan na ko kilifa réew mi muy Ablaye Wade, ba nga xamante ne nii lañ ci war a def ak lañ ko war a waajal yépp waajal nañ ko ba war a tàmbali ci liggéey bi, dafa daganteeg liggéey ba sës ci màggal gi. Moo taxan mu ne woon mu ñaanal leen ne leen kon nañ bàyyi ba màggal gi jàll ñu door a tàmbali liggéey bi. Waaye nee na gis na taxawaay ya ngeen ci taxawoon, mi ngi leen ciy sant bu baax a baax. Nee na ni mu leen ko doon waxee nag naka jekk, nee na ay yittey boppam ak soxlay boppam sax yéen taalibe yi la koy wax, rawatina nag yitte yoo xamante ne day yitte yoo xam dafa jëm ci yoonu murit ak i sëriñ bi. Waaye nag nee na nam leen ko waxee woon, joxe bi dafa jiitu laaj bi. Nee na kon xam nañ ne loolu lépp ci seen Pastef la. Mi ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal. Gàmma gi tamit mi ngi koy fàttalee bu baax a baax. Kenn ku nekk xam na ne sëriñ bi moom moo digle woon màggal gi, waaye gàmma gi nag ku ko mas a xam Moom mbirum boppam la woon, moom moo xam ne moo ko daa defal boppam, fonkoon ko. Kon boog nee na mi ngi leen koy fàttali yéen taalibe yépp, ñi di ko màggal te di ko màggal ci sunna ni ko sëriñ bi doon defee, ak jaamu Yàlla ak jàng alxuraan. Xam na ne egseegul sax, waaye nag fàttali gi mooy li nga xamante ne nii war na ko ci yéen. Mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Dëkk bi tamit am na ay kër yu bari, ay parcelles yoo xamante ne nii natt na ko fi, mu yaatu lool, la ca waran lépp mu fay ko. Waaye yëg na ne am na ñoo xamante ne natt yooyu nga xam ne jublooguñ ci, ña ngay dem di ca joxe wala di ca jéem a lijjanti, di wax ne seeni tool la woon. Te nee na nag loolu wërta demee noonu, ndax du yoon, te it du taalibe, te it buñ ko toppee tamit du tëddee noonu. Ba tax na ñëpp xam, bëgg na ñëpp xam ne loolu da koo natt ngir taalibe yi jariñoo ko, ngir tamit nit ñi dëkkee ko, waaye du doon loo xamante ni rek kenn ku ne day ñëw jàpp ko naan samay tool la woon. Nee na bëgg na ñëpp xame ko te jëfe ko noonu te jàppale ko ci noonu. Nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Dëkk bi daal bëgg nañu xam li taxan borom sanc ko, teg ko fa ko borom tegoon. Moom ci loolu la nekk, bëgg na taalibe yi jàppale ko ci lépp li nga xamante ne ni daal dafa ne ci biir corniche bu njëkk bi. Bëgg na daal mu doon barabub jaamu Yàlla ak jàng alxuraan ak daje ngir diine. Waaye lépp loo xam ne bépp barab boo xam ne dañ fay daje, moo xam ay banque la, moo xam ay assurance la, moo xam lu xeeta moom am mbooloo di fa fayaka def leneen loo xamante ne du loolu, bëgg nañu génn corniche bi féete ca wàll googu. Ñi ngi ñaan suñu borom tamit ba nim ñu ko digalee ñu def ko noonu, lim ñu ci dig tamit ñu jot ci. Yàlla na am ci baaxu Yàlla ak barkeb Sëriñ Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Taarix ba mooy 1300 at ak ya toolim bee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi